Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk jullit ñi, ñu ngi sant borom bi subhanahu wa taala, di julli ci yonent bi, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal ñu tawféex te suñu vidéo bi fekk leen yéen ñëpp ci jàmm. Ñi ngi fii ci Mbine Pama, Kër Pama, ci Fatick Ñaaxar, ci bërëb bi nga xam ne jotoon nañ fa def benn classe ngir xale yi jàng li nga xam ne mooy seen wàllu diine. Tey ñu ngi dalal suñu oustaz Faye, ñu bàyyi ko mu présenté wu, mu wax ñu seen programme aussi naka la tëddee.
Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahabati ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk it, ñoo leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq, di leen dalal fii ci Kër Pama. Seen mbokk la nag, Mouhamad Faye, dëkk fii ci Caajaay, jàng fi ñuy naan gàtt, di ñëw fii di servir fii, di jàngal diine islam. École bi nag, niñ ko xamee, ñaari groupe lañ ko def. Groupe ba ca jiitu mooy ñuy jàng français te bëgg a xam seen wàllu diine. Ñooñu ñoo ngi ko xaaj mercredi la ñuy jàng soir ak vendredi soir ak samedi dimanche matin et soir ak samedi dimanche yëpp. Waaw, su dee ñeneen beneen groupe bi mooy ñuy jàng arabe rek, ñoo ngi jàng lundi ba vendredi. Kon noonu lañ ko séddalee ci ñaari pàcc. Programme bu ñu fiy jàng nag mooy taalumul diini, moom lañ fiy jàng. Su dee ñuy jàng français nag, ñooñu moom seen wàllu diine moo leen gën a yitteel. Ñoo ngi ciy jàngale ci wàllu tawxiid bi, ñoo ngi ciy jàngale wàllu usulu salaasa lañ leen bugg a bi xamal incha allah. Ak quran bi ñoo ngi ciy sori bu baax a baax incha allah.
Kon xale yi, ñun ñi ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla, waaye di wax ñu ngeen taril ñu alxuraan. Ban saar ngeen ñiy taril ñu dégg? Da ngeen di def mbooloo bi yëpp ngeen tari, waaye tamit bu fekkee am na kenn ku ñu mën a ñëw taril tamit mu def ko. Ah oustaz, aha, mbooloo bi kon jox leen ndigal boog.
Bismillah.